Moo tax bu ma ñëwee ba dem lii ñi leen ko fi mën a wax bëriwul. Ngeen jël loolu. Mais àddina bu dee benn benn la, c'est
Papa, benn parenthèse rek laay ubbi.
Mais papa,
pas la peine.
Man moom d'accord.
Professeur, man professeur laa koy woowee sax ndax xam-xam bee bëri.
Papa Mactar, xaaral ma ñëw parce que parenthèse la rek, après ñu continuer waat débat bi, parce que loolu dafa soxal tamit jigéen ñi ñun ñëpp.
Waaw, d'accord, vas-y.
Papa, da nga wax tout à l'heure waxu faux ongles ak greffage. Mën nañ ci jàpp ne que dara dara graawu ci.
Lan ci?
Ni ñu koy tegee ak faux ongles yeeg yooyu. Yokku taar la rek amaana.
Ah, loolu lañ ci mën a wax de. Parce que lépp loo xam ne mënoon na Yàlla araamal na ko place sàngam. Ah, te nit bëgg ko ci soxnaam. Ah, kooku day ko bonal, yaa ngi bëgg a bon yow ci sa bopp.
Waaw, mais Yàlla araamal na ko rek, wax ji mooy wax ji mooy.
Boppi neen ci jigéen nag.
Ah.
Boppi neen ci jigéen nag ñàkk muuru.
Yow da nga sous-entendre ne muuru bi dafa war.
Waaw.
Waaw, xëy na yow yaa Waaw, kon yow yaa ko jàng, man loolu jànguma ko.
Tax ma sous-entendre ko parce que loolu moom dama ko gis ci alxuraan moo tax. Non, ah, loolu gisoo ko ci alxuraan.
Kon jigéen muuru du obligation.
Jànguma ko, déedéet.
Loolu gisoo ko ci biir alxuraan.
Obligation. Jigéen muuru, professeur, loolu la bëgg laajte. Jigéen muuru kon du obligation. Ah papa.
Su fekkee ne yow xanaa xamu ne yow lii kawar gi ñuy seen, bu dee da nga koo tegoo, xanaa xamu ne muuraay la.
Ah, loolu sa interprétation la rek.
Leer na.
Déedéet, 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 sama interprétation.
Déedéet, déedéet, déedéet. Pape Makhtar.
Man du ma interpréter, man damay wax le texte. Waaw.
Ah, acca na texte bi ñëw.
Ok. C'est que kawar mooy li génnee ci biir yaram wi. Waaw, lii li nga xam ne moom moo jógee ci der bi génn, boobu mooy kawar. Li nga teg ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, muuraay la, maanaam muur na sa bopp.
Même bu nekkee karaw nit la.
Waaw, léegi léegi
Mais man dama bëgg delluwaat ci mbas mi rek.
Puy, tout à l'heure dafa amoon question.
damay poser affaire karaw parce que
Puy dafa amoon question bi nga paree rek.
non, dama gis ne yow ñàkk muuru bi dala intéressé.
Puy dafa am question. Xaaral ma jël Puy. Puy, vas-y.
Waaw, man dafa am leen rek loo xam ne moo ma xaw a jaaxal ci wax ji, ma xaw a niroog lu paradoxal, parce que léegi tantôt joxe na fi exemple que ne boo demee Léona Niassène, maanaam ñoom am na ñoom ñu ngi julli, dañ dem ba ci gouverneur, dem si préfet, waxtaan ak ñoom, ñu jox leen ay charte na ne buñ ko respecté rek mën nañ leen bàyyi ñoom ñu continuer seeni julli.
Par Bougane
Ñu wax léegi ne tantôt aussi boo demee Touba am na jumaa yu julli, Saint-Louis pareil.
bu ma loolu.
Léegi le problème mooy kon Dakar lañ jàpp ne kon autorisation bi Dakar la manqué. Pourquoi ñu segg yenn dëkk nangul leen ne ñoom am nañ sañ-sañ dem ba ci préfet?
Medina Gounass aussi dolli ko ci.
Ah
Medina Gounass dolli ko ci, ñu ngi julli.
waaw, exemple laa joxe rek.
Yoof ñu ngi julli. Yoof ñu ngi julli.
Waaw, moom laa wax. Donc pourquoi yenn jàkka yi, yenn jumaa yi moo benn spécificité bu ci am bañ ne ñoom waruñu am benn obligation wala waruñu julli ndax mbas bi la, ndax mbooloo la ñuy bañ? Te pourtant ñu lim fii ñëpp léegi fi mu nekk nii, koo ci dégg ñu naan julli mbooloo lay def. Li mu wax benn côté aussi ci wàllu naafila, dama ciy ànd, ndax ñun bi ñu gën a nekk xale, sunu kër yi bu óoru naafila jotee, suñu papa day taxaw laal basan wam, ñu jël suñu basan laal ko ñun ñëpp, suñu yaay topp suñu ginnaaw, ñu jàpp moom bu jiite naafila gi, ñu naafila. Kon benn côté dañuy jàpp ne naafila li nga ci wax ku ne mën nga ko def sa biir kër. Comme aussi dañuy faral di wax naan.
Ak julli juma.
Waaw, falaa jëm. Dañuy faral di wax tamit ne nit ku nekk sa néegu bopp mooy sab juma. Loolu moom kenn weratu ko, ndax néeg ba ngay jullee, sa néeg ba ngay yeewoo, boo xëyee fa ngay jullee fajar, bu dee juma demoo jumaa ja, jàkka ja, fa ngay jullee 2 heures, bu dee demoo jàkka ja. Ñun ñëpp daf ñuy dal, ku ci nekk da ngay yeewu jël sa basan lal ko sa biir néeg julli fa. Kon néeg ba daanaka da ngay jàpp ne jumaa la. Mais li ma gën a amal yitte rek mooy pourquoi yenn secteurs yi nga xam ne ñoom lañu lim, yenn dëkk yi, dëkku baayam, dëkku maamam, ay Médina Gounass et cetera, ñu nangul ko ñooñu, mënuñu ko nangul waa Ndakaaru. Man loolu rek laa bëggoon xam.
Ah.
Ñu bàyyi ko mu tontu après.
Ah, da ngay bàyyi mu
Non, c'est vrai que loolu du question diine, c'est-à-dire que lii loo xam ne gu buur boo ko ñaanee mu may la ko, demal nga ñaan ko mu xam ne yow nekkuloo di violer la loi, mais da nga demander pour, waaw, da nga non, da nga demander pour nga conformer wu. Yow léegi yaa ngi nii, Bougane am na licence, mën na diffuser, ñëpp di ko seetaan. Ba ma ñëw léegi def nekk à côté, commencé daal di diffuser, def lii, dañuy ñëw tas ko. Loolu rek la, dafa ñaan ndigal ñu may ko rek. Ki ñaanul ndigal, ñaanul ndigal, tax ñaanul ndigal na ñeneen ñi ñaan ndigal ba xam.
Kon daal ñun waa Ndakaaru war nañoo mën a ñaan ndigal.
De ak ku mu mën a doon
Puy, nañ bàyyi Omar Faye.
Waa, jeex na, leer na ko.
rek, dama ne man daal yaakaar naa ne jàkka wala jumaa ju demoon jël seeni kii, ànd ak seeni chef de quartier, dem ca seen maire wala seen lañ bind daal wane ne ñoom bëgg nañu respecter les normes, danañ takk masque, danañ sorewantoo, danañ li ñuy wax les mesures barrières.
Jël ay dispositions. Les mesures barrières.
Buñ ko defee ñu defal leen ko.
Waaw, d'accord.
Très bien, Omar Faye.
Xam nga, dama dégg Ahmed Khalifa Niass mu lancé un appel au chef de l'État Après xam naa di nga si ñëw, je pense que di nga dugg ci répartition yi ñu defal presse bi.
Effectivement.
Di nga ci dugg après ah. Donc Kooku dama koy arrêté.
Dinañ ci ñëw.
Donc moom mu wax ne je lance un appel. Ceeb beeg diwlin yii ak yi nga xam dañ koy jël, ñi nga xamante ni dëkkuñu si dëkk bi, damay ñaan président na ko arrêté. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko.
Am na lu ma ca teg sax te xamoo ko.
Waaw, beneen bi.
Am na benn libaane bu tudd Sphère, lii mu lay wax def ko léegi ci Google ba la ñoo pare. Sphère benn libaane la ni dañ koo jox ceebu Yemen, jox ko xaalis ba. Mu daw ak moom Liban kii ko fi ne ñu ngi bëgg a jot xaalis bu nuñ koo jot te amatuñ ceeb.
Waaw, donc loolu dafay wane ne par exemple ki nga xamante ni jox nañ ko ceeb.
Sphère laa wax, def ko ci sa Google nga xool.
Waaw, déjà donc ki nga xamante dañ ko jox ceeb bi, ñi ngi soxla 100 000 tonnes, te xam naa ne leer na ma ne amaguñu loolu pour jox ko askan bi. Mais taxaw nga au moins en tant que patriote lancer un appel au chef de l'État que doomu réew mi nañ leen jox marché bi. Nga ne ko tamit si weeru koor lañ jëm. Ahmed Khalifa, xam nga weeru koor, weeru nu mu sellee. Lu tax nga demande président de la République à ce que couvre-feu bi mu def 20 heures, na ko yóbbu ba 22 heures pour que nit ñi am possibilité am lu ñu yóbbu seen kër dund, am na lu tax.
Jour bi ma ko waxee ci la ko Tunisie def, dañu lever de 20 heures à 22 heures.
Waaw.
Tunisie.
Waaw, donc dama la dama wax loolu. Maintenant ci loolu laa bëgg a taxaw. Puy julli kër ga tisbaar, tàkkusaan, suba bokkul ak jumaa. Puy jumaa, puy di nga am jàkk mu nekk sa kër, sa koñ, te du jumaa. Jumaa jot nga bàyyi jàkk jooju dem jumaa.
Effectivement, mooy farata.
Jumaa, man li ma jàpp bu mu wóor mooy lu nekk ci alxuraan obligation la.
Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle.
Waaw, amul exceptionnel.
Est-ce que Loolu tamit?
Amul, non, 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 alxuraan amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Amul exceptionnel parce que yow même boo nekkee sukuraat, nga nekk sukuraat, di nga julli. Kon nga xam ne amul exceptionnel.
Leer na.
Du dëgg. Donc loolu moo lay wan ne amul exceptionnel.
Xam nga bu sukuraat doon julli kenn du dee.
Waaw, ma ne loolu dafay wane ne Waaw.
Booy sukuraat mën a jóg julli. Doo dee, da ngay nekk di julli rek.
Waaw, moo tax ma ne la, waaw, moo tax ma ne la amul exceptionnel. Moo tax juma.